Alors jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Gannaaw lépp dañ leen di ndokkeel ci tamxarit gi nga xamante ni ñi ngi ciy dugg, di ñaan Yàlla luñ ci jaamu Yàlla wala luñ ci ñaan Yàlla nañ ko suñu borom nangul. Di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Gannaaw ba ñu yëgee tiis bi nga xamante ni dal na ci képp kuy sénégalais, accident bi am Louga, suñuy doomi réew yu toll ci 24 ñàkk ci seen bakkan. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla suñu borom xaare leen àjjana te yéexe ñu, suñu borom taxawu seen njaboot yi ñu fi bàyyi seen ginnaaw. Dama leen di jéggalu tamit ndax keroog bi ñu yëgee ni barricade yi ne buntu kër Ousmane Sonko jug na, ñu bëri dañ ne ma jëmm ji ko njëkkoon a wax di Serigne Cheikh borom baax ca Touba, mi nga xamante ni bi laataa dara xew la toog ni barricade yi léeg mu dañ, te buy dañ nangam sangam nangam sangam na sénégalais dalal seen xel. Ñu ni ma faw nga dem jëliwaat ko mu wax ak sénégalais yi, waaye boobu ba léegi xam ngeen programme sëñ bi ni mu xatee, xam ngeen programme sëñ bi li muy liggéeyee ak ni muy joxe ak nit ñi nga xamante ni ñoo ko yaakaar. Looloo waral nag lundi ba léegi tey la suñu borom dogal gise bi, tey la suñu borom dogal émission bi mën a ne, ndax dinañ waxtaan ci loolu, waxtaan ci gis gi muy gis lu xewagul sëñ bi àddu ci faj gi muy faj xale yi nga xamante ni mënuñoo dox, mënuñoo wax. Mi ngi ciy def ay kéemtaan yu yéeme yoo xamante ni sénégalais faw ñu gën koo découvrir, ndax Serigne Cheikh borom baax tey dinañ waxtaan ak moom dugg ci accident yi nga xamante ni am na. Mi ngi tàmbalee am, nawet baa ngi tàmbalee ñëw, te sëriñ bi am na ay révélation yu mu ci defoon. Gannaaw ba tey dina defaat reneen révélation ci jëmm jooju ñu naan Ousmane Sonko, ndax sëriñ bi keroog bi mu ñuy wax ni barrières yi dina dañ, am na leneen lu mu ci tegoon, te tey la Waalo di gën a ay, tey la sëriñ bi gën a defaat révélation. Sëriñ bi duñu tëj te waxtaanuñu ak moom ci Amina Poté mi nga xamante ni yëg nañ ñu tey ni mi ngi laaj ndàmpaay lu toll ci 100 millions ki nga xamante moom mooy Kouthia, ndax war na koo def. Balaa boobu lañ koy bàyyi moom Serigne Cheikh borom baax mi nga xamante ni moom la ñëpp di roy, moom la ñëpp di topp jamono ji ci actualité, moom la ñuy topp ci wér-gi-yaram yi, moom la ñuy topp jamono ji ci bëgg lu baax. Mu nuy mbokki internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi nga waxtaanee waxee wax ju am solo ji, ñu ngi lay nuyu yow Mouhamadou Lamine, di rafetlu jóge bi nga jógee fu sori ñëw fii ngir xam-xam, yaa ngi ñi nga àndal ñëpp. Di nuyu mboolem jullit fu waaye mën a nekk, ñu ngi lay nuyu. Di ñaanal ñi nga xamante ne bii Yàlla dafa dogal ñu nekk ci lalu hôpital yi, Yàlla sama borom subhaanahu wa taala delloowaat leen ci seen njaboot. Naka noonu itam ñi nga xamante ne bii caabi da leen a féete ginnaaw ak lu ko mën a waral, Yàlla sama borom subhaanahu wa taala delloowaat leen ci seen njaboot. Ñi nga xamante ne bii tamit dañoo nekk ci njàqare, Yàlla sama borom subhaanahu wa taala wuñu seen njàqare woowu bañ delluwaat ca lañ nekkoon ci jàmm ak salaam. Di ñaanal mboolem jullit yëpp ci bisu bu tedd bu màgg bii di bisub Tamxarit. Di ci ñaan ñi nga xamante ne bii ñoo ko fekk ren, Yàlla na leen ko Yàlla fekkalewaat déwén. Ñi nga xam ne ñoo ko fekkoon daaw te ren fekkwuñ ko, defuñu lu tax Yàlla sama borom subhaanahu wa taala jëlee leen fi, waaye ñun itam defuñu lu waral ñu bàyyi ñu fi. Ñu ngi leen di ñaanal tey ñaanal tamit ñi fi des. Di leen wax di leen ku ci fu waay mën a nekk rek, bisub tey bi na nga faral di def yaa salaam lu baree baree bare, te xam ne jàmm daal yaa salaam moo koy maye, te lu ñu war di ñaan la ci réew mi. Ku nekk nag yaa koy ñaan ci sa bopp, boo amee jàmm rek réew mi am jàmm. Ok, jërëjëf.
Mi ngi noonu sëriñ bi, yàqamti woon nañ jotaay bi ba tey, ba tax tey wàllum seet gi nga xamante ni réew mi poñe nga ko, duñ ko njëkkee waaye moom la ñuy mujjee. Tey fi ma bëgg ñu njëkkee ko mooy li la sénégalais yëpp di bàkkee, li la sénégalais yëpp xamee, lii sa identité, lii sa fort, li nga xamante ni itam koo ci mës a jëflanteel am na ndam ba indi keneen, muy gone yi nga xamante ni mënuñoo wax wala mënuñoo dox te dépassé nañ fu ñu waroon a waxee, mënoon ñoo jëfee wala fu ñu waroon a doxee. Retour yi bëri na, coow li bëri na. Serigne Cheikh borom baax dafa am ay jinne, Serigne Cheikh borom baax dafa am ay rawaan yoo xamante ñoo koy jàppale ci liggéey bi. Coow li bëri na côté boobu nag sëñ bi, ndax xale yi yaa ngi ciy def lu yéeme ci wàllum wax ak wàllum dox.
Ok Alaaji Lamin, loolu lépp dañ koy delluwaat ci sama borom subhaanahu wa taala. Du jinne, du rawxaan, du dara. Déedéet, Yàlla la. Ndaxte Yàlla sama borom subhaanahu wa taala, dama lay wax ne la ba may xam alxuraanul karim xamaguma lu bari. Alxuraan jiitu ci sama dënn, ma jàng ko, mokkal ko, bind ko. Man ba ma alxuraan jëriñut du jëriñ kenn, ndax lépp lu nit war a jaar ngir jëriñu ci alxuraan jaar naa ci. Xëy na suba ba ngoon lekk du dugg sama biir, waxuma la ak naan, lépp ngir tërbiyu alxuraan, ngir bu ma ci amee aajo alxuraan man maa dimbali ci aajo jooju. Kon du jinne du dara, man li ma yor moo raw jinne, raw lépp. Ndax jinne doomu aadama dafa xamul boppam rek, waaye jinne ci boppam doomu aadama moo ko gën a màgg ci lépp. Ndax Yàlla war a xad karam naa bani aadama la wax, waxul banni jinni, waxul banni dara, banni aadama la wax.
Kon ñun bu ñu xamee suñ bopp, valeur bi ñu Yàlla jox ñu jox suñ bopp, lu Yàlla bind ci àdduna ñoo ko gënal. Kon man li may faje aajo du jinne, du dara lu dul alxuraanu karim.
Gon xale yi mënul wax nag sëñ bi, loolu kéemtaan la.
Moom laa lay wax ni gone yooyu nga xam mënuñoo wax ma leen di waxloo, wala ñi nga xam mënuñoo dox ma leen di doxloo, loolu dara alquraanul karim la. Ndax alquraanul karim maa farat naa fil kitaab min shay'in, du jinne du dara. Man li ma yor moo gën a màgg jinne. Jinne sax bu tawatee ma faj ko. Waaw.
Sëriñ Cheikh borom baax, lu mu wax ñu teg ci suñu bët, du waxantu, ndax wax na ko fi du benn du ñaan. Li may wax loo du man, ndax waxew ma sama bakkan. Missionnaire laa, dama nekk ci yoon, ñu wàcc ma fi ngir ma am yu ma doxal. Bu jeexee rek jeex na. Sëriñ bi, balaa muy jeex faaw ñu wax ci rab. Da nga wax léegi ci jinne, waaye sëñ bi man nag gëm naa ni liñ naan boroom jinne yaay boroom jinne, ndax rab yebu la benn yoon sëñ bi.
Waaw, loolu lépp alxuraan la. Gis nga bu may dindi nit loo xamante ni bi koo xam ne rab a ko jàpp, bu ma koy dindi, maanaam ni ma ciy saware, nga xamante ne bii damay leer ne li nekk ci moom alxuraan ko ëpp doole, li may jëfandikoo moo ëpp li nekk ci nit ki doole. Nga xam ni muy génnee man damay yëg ne lii nii ma nekk bala ma ko bàyyee dana bàyyi. Ndax alxuraanu karim waxuma la lum tollool, waaw, maanaam waxuma la luñ koy dendeele, waaye lum tollool sax amut, waaye moom daal dafa ëpp lépp doole. Moo tax aajo ju mën a doon du ma ci sunguf, du ma ci reen, du ma ci sagaru xonq, du ma ci def dara. Alxuraanu karim laa jëfandikoo, jëfandin wu sell wu dagan. Yow mii ñaan lu doo ci am bàkkaar, man mii ñaan du ma ci am bàkkaar. Te nag nañ bàyyi xel ne nit dana ñaan lu ba ay duma far ko ci fekk, ndax yenn sunguf yeeg yenn deret yeeg yu bari yooyu noonu ñuy jëfandikoo ngir aajo faju, Yàlla leen gën a gaaw. Te bëy woowu ngay rendi wala mbaam moom ngay defar ngir sa aajo faju, boo ko jaaroon ci Yàlla am Yàlla, te doo ci am ay dumay ëllëg. Nañ dellu ci alxuraanu karim, nañ dellu ci alxuraanu karim. Man de maa ngi woon ñëpp koo xamante ni bii mënoo faj aajo ci alxuraan, na nga ñëw ci saw ëtt. Weeru Yàlla laa lay tee, boo fi génnee mën a faj aajo ci alxuraan. Waaw, nañ dellu ci alxuraan, ndax yu baree baree bari yuy am ci réew mi gis naa ne sëriñ see ko waral. Liñ ko warale mooy jàpp nañ ne alxuraanu karim jii fi Yàlla bàyyi mënta faj dara, mënta faj dara, wala boog bu mënee faj dara itam gaawut. Te alxuraanu karim moo gën a gaaw luy gaaw ci àddina. Man dama lay waatal ci Yàlla, billahi lazi laa ilaha illa huwa, musuma téye aajo ci alxuraanu karim te Yàlla faju ko. Musuma téye aajo ci alxuraanu karim man te Yàlla faju ko. Moo tax bu ma gisee kenn ku naan ma ndax ci leneen ngay ñaane, dama lay mere. Wallahi alxasim, loo mën a ñaane lu dul alxuraan, ay waay ngir Yàlla bàyyi leen li ngeen di jàpp te ñëw jàpp ci alxuraanu karim. Wallahi alxasim, bépp jullit bu Yàlla teg nattu boo ma déggee ma fa saafara ko ci alxuraanu karim. Waaw.
Mais sëñ bi am na loo xamante ni dama lay bett laaj la ko, ndax keroog dañ ci doon wax, wax ji yeggul, ndax yaa ngi ci daara ji di ko jàngal ay gone, dem ba gone yi sax dama naan ñoo ko dàq ñeneen ñi, muy wàllu noob. Ndax ñi nga yor ci daara ji ñi ngi noob noob yu dëgër yoo xamante ni sax xëy na yaa ngi leen koy tere fan yii.
Waxtasimo bi hablillahi jamian, Yàlla moo wax ne boole leen ngir Yàlla, ndax booloo mooy doole. Foo gis rek jàmm am fa rek mboolu, maanaam foo gis xéewal am fa rek dañoo booloo, foo gis jàmm am fa rek dañoo booloo. Maanaam tey jii da ngay gis loo xamante ni bu ko mbooloo jàpp ne woon mu jóg, waaye bu kenn jàppoon def li mu man day sonn du dem, ba day jàpp ba sonn dem, keneen ñëw jàpp ba sonn, waaye ñëpp bu ñu amaasoo yëkkandeendoo ko rek mu jóg. Yàlla ci mbooloo daal fu ñu ànd rek lañ bëgg ci suñu borom subhanahu wa taala dañ koy am. Te ñaari nit mbooloo la, lu wees lépp lu wees benn mbooloo la. Moo tax man nopp dama ciy jaamu Yàlla. Képp koo xamante ni bii da ngaa nekk cib sëy, sëy ba donte dafa naqari te di mu at yu baree baree bari, boo ñëwee man ci sama jëm bopp ma jaamu ci Yàlla jubóole leen te diir bu gàtt bu neexee sama borom subhanahu wa taala. Ci alxames bi jàll nii rek li ma takk ci ay sëy ëpp na 10. Waaw, te ñëpp dama leen laaj ne leen ndax da ngeen di takk, ndax da ngeen di nopp kii te Yàlla tax, ñu ne ma waaw. Ma dox ca loola, ma sotti, ma yebal ci ña war a takk, ñu takk sëy ba. Man ku ma noobal boo ma digloo maa leen ñaanali soxna. Waaw.
Efficace, yaakaar naa du efficace ba gën a raw lii, ndax nopp goo xamante dafay jàpp. Nee na gone yi nag nañuy gëstu, ndax li nopp di laaj moom la xale yi mënul, moo tax nañ koy bàyyeek moom. Sëñ bi am na loo xamante ni itam sama nin la, te dañoo ñëw ba fii, immigrants yi sonn nañ, ñi nga xamante ñi ngi bitim réew itam sonn nañ, immigré yi dem bitim réew war a ñibbisiwaat mënoo ñibbisi, dem bitim réew am fa ay tolof tolof, am fa ay coono, am fa ay jafe-jafe, di fa dund lu ne, bëgg këyit ñibbisi mënoo ko am. Sëñ bi wàllum papier.
Waaw, wàllum papier moom yàgg naa ci wax, loolu lépp jaamu Yàlla la. Xam nga ginnaaw julli yi ak woor yi ak jàng alxuraan yi, ñun jàpp nañ ne loolu doyuñu. Ba tax ñu yëkkati suñu yitte yëpp jëmale ko ci jàmm ñi ngir mottali ko jàmm ñi, ngir ëllëg ca suñ kanam suñu borom subhanahu wa taala ñu am lu ñu mën a bàkkoo ci suñ kanam borom.
Mu loolu doo nga ñu bàyyi ci lii. Waaye mboolem lu doomu aadama di am, man am naa ko. Mboolem lu doomu aadama di sàkku ji faneen, am naa ko. Musuma génn samam réew ngir sàkku ji mu koom. Te mboolem réew moo xamante ni bii rek nit ñaa ngi fay sàkkoo dem, man sàkku nañ ma faa yóbbu. Waxuma la sàkkoo dem de, sàkku nañ ma faa yóbbu ngir aajo. Kon man li may ñaan ni dama koy def te Yàlla rek tax. Nit nag ki nga xamante ni bii day diglu nit ba si yàgg mu naan ñoom ñëpp a yem, daa fekk ñëwut ci man mii toog. Waaye bu ñëwee ci man mii toog, mboolem ko mas a jaar, lu mu ko mas a def dana ko fàtte, te xam ne Yàlla kat bu la bëggee dimbale da lay jaarloo fa baree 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 bare. Kenn tëbut tëb rek rek jàkkaarloo la nga bëgg. Waaye man ci sama jëm bopp leer na ma leer gu Yàlla ne Alquran nangul na ma nang goo xamante ni bii aajo ju ma ci téye, Yàlla sama borom subhanahu wa taala faj ko. Moo tax ñaar ya bu fi nit ñëwee yàkkamte loolu gisuma dellu, damay xam ne Alxuraan nangu nëmbuta faj ay mbiram rek. Waaw.
Moo tax gis aajo faju, déggante aajo faju, ndax bëri na ñoo xamante ni nag ñi ngi woo sëñ bi boobu ba léegi mënuñ koo jot. Loolu lépp nee na nañu teey te xam ni ku aajoom war a faju rek dinañ jëflante. Sëñ bi, dañuy jàll ci loolu. Da nga ko waxoon lu yàggul dara ci barricade yi ñu barricade woon Ousmane Sonko, kër Ousmane Sonko, nga am loo ci waxoon. Xëy na dindi nañ barricade yi, nga ni am na lu des, nañ xaar. Sëñ bi, bi ngay gis ba di ñu dindi barricade yi ba nga koy annoncé, laa bëggoon ñu dikk ci tey.
Waaw, li ma njëkk a wax mooy Ousmane moom caabi da ko féete ginnaaw. Ci ak dundam moom Yàlla dimbale na ko ci loolu. Wala boog du jamono yi. Waaw, ndax Yàlla dañ mag mu baax dafa wax ne Yàlla njooy la sant. Bu doon am sant, njooy lay sant. Waaw, maanaam dafa am mag mu baax moo xamante ne bii wàlliyu la. Dafa am ko ñëwoon ci moom ne ko dama bëgg nga ñaanal ma Yàlla sama borom subhanahu wa taala doom ju góor. Mu jàpp, mu daal di téye ci te teg loxoom ci biir bi ne ko Yàlla wan na ma ne ma doom ju góor nga ëmb. Bi ndaw si demee am njaboot, mu ñëw muy jigéen, Yàlla ñu ñëw wax ko wàlli woowu, mu daal di téye ci sikkim bi moom ci boppam, daal ne Yàlla de moo nar a fenloo borom sikkim bii, waaye ba ni ma la koy waxee maa ngi téye woon ci awra bi. Waaw, kon Yàlla moom ay mbiram kenn ku ci jiitu, waaye ñun ci liñ xam ak ci liñ gis ak ci lim ñu ci wan, Ousmane Sonko caabi du ko fete ginnaaw. Waaw, tey li mu bëgg a doon bu ci Yàlla àndee, nem soob na sama borom subhanahu wa taala, kenn mënu ko ko teree doon. Yàlla nag nit ki bu la bëggee jox da lay natt ba xam li ngay laaj attan nga ko mu attanoo ko. Boo ko attanee mu doog la ko jox, ba noppi nag moom ñëw jàpp ndalal la. Bu fekkente ne bi da nga cee yokkaat benn yokkaat bi gën a tuuti rek, mu nanguwaat ko jox ko keneen koo xamante ne bi moo ko attan. Moo tax Ousmane lii muy daj nii lépp na xam ne nattu bi Yàlla sama borom subhanahu wa taala la, bu ko Yàlla di nattoo ngir xool ba xam ndax li muy laaj ni attan na ko mu déet. Waaw, faaw ma jaar ci, mënta ñàkk. Te nag Ousmane bu fekkente ne bi day daw ab coono ngir daj ngir jot ci réew mi, bàyyee ba mu bàyyi, ndax li ci des a gën a metti. Waaw.
Nga ni leneen na ngi ñëw ci Ousmane Sonko.
Li des ci kanam moo gën a metti li weesu. Bu fekkente ne bi ab maanaam xaarul coono yi nga xam mooy moo ci des, wala ñiy ànd ak moom waxuñu ko yeneen coonaa ngi ci kanamam, te coono yooyu bu ko mënta dékku na bàyyi. Ndax réew mi Sénégal gii ñi ko bëgg a defar, ki ko bëgg a defar dëgg dëgg defar, il faut mu daj coono yi méttee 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 yu tar te métti. Waaw.
Keroog nee nga ñi ànd ak Ousmane Sonko pare ngir jàppale ko, nañu pare, ndax nañu yaatalaat kaso yi, nañu yaatalaat prison yi, ndax dinañ fa fees. Nes tut ñu jàpp El Malick, sëñ bi.
Waaw, loolu moom yàgg naa ko wax. Man samay wax ci boppam jàll mus la, heure boo solee dañ ko fekk dara. Wallahi asim, man sukkandiku ma ci ay jinneeg lépp, alquranu karim laay xool jamono ci xam man réew mi damaa ñor. Nee naa la woon fii bu sarax amee boo xamante ni bii dañ ko war a génne, du ma laaj état, du ma laaj kenn, man ci sama mayeni bopp bu doon milliard la, wallahi asim ma génne ko. Waaw, moo tax nag man jamono ju ne damay xool réew mi fu mu toll ngir sarax ya ca war ma def ko. Allah, yow boo doon gis li may génn ci ay sarax, yow sax teg nga ci sa bët. Li may def ci ay sarax bu ko réew mi yëpp gisoon, kon dinañ dalal seen xel te jàmm xam ne jàmm rek ay am. Waaw, te nag jàmm rek kay am. Bisub tamxarit bii li waral ma génn damay firndeel na jàmm rek ay am ci réew mi.
Waaw. Gis nañ melokaan bi, gis nañ leneen ak leneen. Xëy na xaal bi nii boo daan liggéey nga koy wane, waaye tey gis nañ xaal bi nga génnee ba ci gants yi nga xamante ni yaa ngi ko daan faral di jëfandikoo ci liggéey beeg yooyu. Sëñ bi, accident yi ñëwaat na de, te nawet baa ngi ñëwaat tamit, sëñ bi.
Dafa am lu ma metti lool. Metti na ma lool, ndax man bu doon sama bopp képp la, sama àdduna noppi na, sama àllaxira laay wax. Waaye nit ñi nga xamante ne bii sonn nañ lool te ñu bokk ak ñoom réew mi, ñoom laa yërëm. Waxtu bu ma génnee rek sama askan a tax. Waxtu bu ma génnee sama askan a tax. Lu ma waay def baax na, lu ma waay wax baax na, waaye man waxtu bu ma génnee sama askan a tax. Ñi nga xamante ni bii faatu nañ ci accident bi ma ko déggee, jàngal naa leen juróom-ñaari kaamil, yéene leen ko ngir Yàlla sama borom subhanahu wa taala jéggal leen. Te leer na ma leerug Yàlla ne ñooñu ca faatu ñëpp aljana lañ jëm ci kàttanu sama borom subhanahu wa taala. Ñëpp, ndaxte dafa am yenn yenn waxtu yoo xam boo ci faatoo, sama borom subhaanahu wa taala du la atte. Dalay daal di yóbbu àjjana directement. Kon ñooñu nan dala seen xel. Yàlla nag lu mu namm ab jaam mënu ci dara. Fi mu ne nii ku Yàlla namoon ne da ngay faatoo ci accident bi, boo toogoon fa gën a sécurité itam, bu faatu jotee yaay faatu. Ku Yàlla namoon tamit ne doo ci faatu, boo toogoon fa nga xam moo gën a cate itam, bu faatu jotee doo ci faatu. Lu waay am rek na ko sant Yàlla. Laa hawla wala quwwata. Jaam amul benn pexeeb def lenn lu am suñ borom subhaanahu wa taala. Waaw.
Wallahi wallahi, yaram daw na, waaye nag lii ak dund ñoo ànd, ndax suñ borom lu mu nam rek am na leneen luy ñëw lu dàq loolu. Ñu ngi ñaanal ñi nga xamante ni ñoo ci am ay victimes, suñu borom may leen xoluk muñ, suñu borom jàppandal leen la nga xamante ni moom mooy moom la njaboot gi doon leen wuutu ci lépp lépp. Ndax ñi ci génn àdduna ñu ci bëri ay père de famille lañ, ñu ci bëri ay soutien lañ, ñu ci bëri doonoon nañ ñoo xamante ni yaakaar gi dafa bari woon loolu ci ñoom, ba pression sociale bi xëy na ñoo taxoon na lu bëree bëree bëri, macha Allah, mënuñ ko wax. Waaye sëñ bi, Amina Poté xëy na porté plainte Kouthia ci ay audio yu génn. Ñu topp yoon bi, topp ko, topp ko, atte leen démb. Amina Poté ne dafay laaj Kouthia 100 millions. Sëñ bi, loolu lañ bëgg tey ñu tëjee ko émission bi.
Kan mooy Amina Poté?
Ku daan liggéeyee TFM la, koo xamante ni Kouthia moo ko indi woon TFM. Xëy na coow am seen diggante, ay audio yoo xam ne Kouthia mi ngi ko doon wax wax ju ñaaw ak yooyu noonu, nañu Yàlla baal. Génn mu porté woon plainte ba jamono ji mi ngi toppee Kouthia 100 millions.
Man ndax xaw ma Amina Poté, maa ngi doog a dégg turam tey jii. Waaye bu dee ab jullit la day na ko baal, te xam ne lépp looy topp fii ab jaam ci àddina, ëllëg sa morom mën na la ko topp. Te képp kuy jéggali fii, Yàlla mën na laa jéggal ëllëg. Waaw, loolu daal laa ci xam.
Ci ay père de famille la, ndax na xool ci démb rek jéggal ko.
Kouthia moom mooy.
Mooy ki nekk TFM, Kouthia.
Waaw, ñoom ñaar ñëpp ku ci topp sa morom na nga baal sa morom, te xam ne képp kuy baale fii ëllëg di nga xam ne baal rek baal rek rek a wóor. Àddina fii xaalis bii ñuy toppante am koom képp la. Kayit la boo xam boo xëyoon suba taal ko mu jaf mu tàkk. Waaw, ëllëg nag lañ fay soxla woo mooy jëf ju rafet ak dimbalante te Yàlla tax. Waaw.
Ah, Serigne Cheikh borom baax, yaakaar naa indilaatal naa leen ko ci ni ngeen ko bëggee woon. Bëggoon ngeen ko mu génn lool lool lool. Bu ngeen sañoon itam chaque semaine mu génn jàkkaarloog soppe yi, jàkkaarloog mbokki internet Allô Sénégal. Man itam su ma sañoon chaque semaine mu génn, ndax heure bu génnee ñaari fan duñ ko toog te nit woowu la ne la ki nga dalaloon nangam sangam nangam sangam, mu doon loo xamante ni ñun dañ ciy am sawarte, dañ ciy am contentement. Mu doon koo xamante ni chaque semaine ñu bari daañu woo ngir rek ñu dem seeti ko, ndax njariñ li am ci moom, ndax bëgg ñeneen ak ñeneen jariñu. Ñëpp a ngi paasante numéro am, ñëpp a ngi laajte numéro am, ndax lan? Xam-xam bi nga xam suñu borom may na ko, Alxuraan bi muy liggéey ak njariñ li nga xamante ni am na ko lu baree baree bari. Sénégal tollu nañ foo xamante ni jëmm yu mel nii dañ leen di war a génne, jëmm yu mel nii dañ leen a war a bàyyi ñuy wax, jëmm yu mel nii dañ leen a war a génne. Sénégalais yi xam ni xam-xam yi fi maam yi bàyyi woon ba léegi am na fi, ndax daf ko donn, jàng ko, sonn ci ba tey lii lépp nga xamante ni maam yi moom la ko bàyyi loon, mu mën koo jëfandikoo ba ci jariñ ñu bari. Sëriñ bi, la ngay tàggatoo?
Li may tàggatoo mooy bépp jullit fu waay mën a nekk, maa ngi lay digal ak at yoo mën a am, ni Yàlla di togg jëf mag mu am 70 at, noonu lay togg jëf mag ku gone gu am 14 at. Nañuy julli waxtu juróom, tey jéggalante, tey dimbalante, te fonk waajur yi. Buñ ko defee, réewum Sénégal gii réew du ko féete kaw bu neexee Yàlla sama borom subhaanahu wa taala.
Oho, mi noonu mbokki internet Allô Sénégal, ñi ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg ci seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.